Bonjour, bëgg nañ leen, siyaar nañ leen, di am kontaan ci yéen, di nuyu suñu mbokki internet yi, di leen bëggee, di leen siyaar. Te ñëw seen chronique show Famille sénégalaise. Famille sénégalaise nag dafa nekk série boo xam ne sénégalais yëpp ko bëgg, di def loo xam ne dafa nekk raay, di suyee loo xam ne lu am la, moo tax ñu leen koy toppal. Kon gars yi, di gën a bëgg ci li nga xam ne moo di abonné yi ak partage yi, di ak ñi nga xam ne ñoo di seetaan vidéo yi ba mu jeex tàkk. Di profité di la wax ne bu dee da ngay doog yem ci vidéo bi, bul hésité, gaawal abonné ta nga seetaan vidéo bi ba mu jeex tàkk. Gars yi, comme ni ñu ko waxee sànq, di gën a bëgg ci li nga xam ne mooy ñuy seetaan vidéo yi ba mu jeex tàkk ak abonnement yi. Kon gars yi, duñ def dara, dañuy enchaîner dem xooli li nga xam ne moo di séquence bu njëkk bi ci Famille sénégalaise. Lay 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 law cay dox du bàyyi yoonam de. Waxoon naa leen bët bëtoor mii bis bu yegee bagu bag bi Biige war a def du ko am, du ko seen sax wala mu dégg fañ koy waxee. Ndax kuy bànne ba agsi ci bëtoor mii ci ngay teeralee. Gars yi, waxoon naa leen ko, bët bëtoor isaan yi def na lépp lu mën ci jëf ju bon ak façon plan bu nekk pour Biige bag bi mu ñàkk ko. Ki nga xam ne nag moo di soxna bët bëtoor, képp koo xam ne lu bon ngay def wala jëf ju bon moom ngay jàppale. Gannaaw ba mu yégee bagu Biige bi nag, ci la jël nit ko bonam kii, ku ñaaw kii, gerefaasam bi kenn comme genn fas, ci la ko jël pour mu gisee ak Biige, ndax jël na liggéey boo xam ne Biige bu ci xasee ba jël teg ci tànkam rek, Biige dootu amati jàmm ci école bi. Ci la xale bu jigéen bu woowee Biige ba Biige jël tànkam teg ko ci. Kon gis ngeen li bët bëtoor liggéey foofu. Nañ jàll ci beneen séquence bi. Ki nga xam ne mooy xaritu Biige, doomu ndeyam duñ nëbboo, ci la xelam tee nag, ndax bi mu jàng si nee na ko am naa ko ma gis nga taxaw ak moom, ak kooku kan la? Ci la ko Biige ne ko kooku xawma ko, nee na def maa jaawale. Mu ne ko jaawale? Mu ne ko waaw, nee na daf maa jaawale. Mu ne ko comme daf laa jaawale, kon lu tax nga di ko nuyu? Te xaritam bi chaque instant loolu la koy aay. Nee na ko da ngaa nekk ci classe boo xam ne dafa doy waar, lu ne ci ne da ngay bàyyi nuyoo bi. Biige ne ko kooku moo ma jox loxo, te su ma ko nuyuwut day yaakaar ne daf maa ñàkk se wala dara. La ko xarit bi waxee ne ko bul lijjanti loolu, ndax dangaa nekk foo xam ne ñëpp dañ koo soxla, dañ koo yittewoo, te xam na ne yow it ko mën a jàng, da ngaa war a jug si sa bopp, te yu bari da nga ko war a bàyyi. Te wax na dëgg, ndax mën naa jàng te ñëpp buñ ko xeexee rek du am. Am na foo xam ne daal boo fa tollee yenn connaissance da nga koy bàyyi. Après ci loolu ci la ko wax Biige demal. Moom soxna si nag xelam dafa tey, ndax ki Biige taxawaloon saa moom la dem di ko topp di ko xooli noonu. Ba tax na ci la dem noonu xooli kan la Biige taxawaloon. Ba tax na moom sax dafa xaw a tardé ci classe bi, dafa ñëw rek fekk musa bi agsi. Ki nga xam ne nag moo di bët bëtoor mi ngi noonu, tase naa ki nga xam ne moom la tegaloon dil bi pour xool ba xam sotti na wala sottiwut. Après ci la ko gel bi wax li nga bëggoon yëpp am nga ko, ndax woo naa ko ba ñëw te jël na tànkam teg ko ci liggéey bi. Xanaa leneen lañ wax, bu dee sa sëriñ baax na, moom doorut amati jàmm ci école bi. Ah, dama ko woo ba mu ñëw ne ko da am koy nurool trop, moom laal tegoon. Mu ne la ah du man. Biñ jógee ci loolu après nag, ki nga xam ne moo di Biige ñëw na ci école bi, jox nañ leen fooy ñu commencé jàng, mais moom boobu ba léegi mi ngi ëppoo ko jeexu di nelaw, kenn xamul li muy def. Nga leer na kii boo ko gisee xamal ne tey naru def lu baax, ndax affaire yi commencé na koo jàpp, moom na comprendre wul. Ci la yaay ji tëdd noonu di gént di gént di gént ba si yàgg gis benn takk ndeer. Bi mu gisee takk ndeer bi, waa ji ma ne lu yor paaka tiim ko, mu jékki-jékki rek na bëreet, daf na bëreet daal di tudd doom ci, xam ne am na lu dal Biige. Li ma leen wax mbokk soxna yee moo ko gën a xam, ku ci am sa doom ama connaissance ak moom, lépp lu koy waaj a dal wala lu ko dal rek di nga ko yëg. Saa waa jàngoog moo dàq tricher ci école bi, li muy tricher kenn tricher wu ko. Après nag ci la seetlu Biige, gis ko muy gëmm di jeexu di ëpp di jeexu ni. Après nag ci la woo musa bi na ko kii dafa ma ne day nelaw de. Après musa bi ci la koy xool noonu. Fi ko musa bi laalee naka Biige nee na këndëng daa te daanu jiital bopp bi. Ci la musa bi xam ne kii nekkatul à l'aise. Waa classe bi nag ñëpp jaaxle tiit, ndax liy wóorul, xam nga nit jekki-jekki di jàng rek jekki-jekki ne këndëng, ñu yaakaar ne fale waa école bi ñëpp dañoo jaaxle ba xamuñu ni ñuy def. Ci la xaritam bi gën a tiit nag daal di jóg ne ko Biige Biige wax Biige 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 Biige, mais ba tey nag faale ko. Après mu xaw a jaaxle trop, mais moom it xelam xam naa ñaaw, mi ngi koy woo ba sonn ne ko Biige Biige, mais Biige moom nekkatu fi. Ci la waa école bi nag. Gannaaw loolu école bi bu ci daal di jaaxle, bokk ak nit muy jàng mu ne këndëng. Ci lañ woowee ambulance mu ñëw jël si ko. Ambulance mi xool di fëgg-fëggal, waaye war nañoo xam ne kii fëgg-fëggal yëkkati ko, wallaay bu doon fëgg-fëggal rek ca école ba la. Raay sikki beeg bopp beeg yëpp taxoon mu yeewu. Après ci lañ ko jël yóbbu ko fi nga xam ne moo di urgence, ndax kii kaa moo garaaw, jékki-jékki rek ne këmëj, kooku ka contact la yor, kaa bu garaaw. Après ci leen dem woowu yaayam, yaayam mi ngi jaaxle trop, nekk ci hôpital bi di jaabante gauche droite gauche droite, ndax am sa doom muy jàng jékki-jékki mu ne këndëng di nga tiit. Tamit li ma gën a jaaxal, médecin bi moom lu mu wax góomu ko, ndax moo soxna Botoor ay gaañ lañu. Ma naan soxna Botoor bët Botoor, man bët Botoor ku mu gaañantoo rek man duma la wóolu. Médecin bi nee na paa bi li ñuy jàng moo bari, moo tax ñuy xel di crise, ndax li ñu tiim kaay yi moo bari, mais paa bi nanguta gëm loolu, xamul sax lu muy wax.
Paa bi dafa jaaxle ne ko këjj ne ko yow mii xawma li nga wax. Paa bi xelam ñaaw. Ki nga xam ne nag moo di Biige moom dañ koo nëpp nëppal ba muy sant yi moom jug na génn na isaan mi ngi mel ne ku doon gént rek daa jékki-jékki rek yow nee na moom école ba la jëm. Yëgu ci dara, mi ngi mel ne ku doon nelaw rek ñu yee ko ne ko jugal jàngi. Moom mu forcé ne na day jàngi, yaayam ne ko déedéet ndax sa xarit benn bakkan maa nga sa kër ga di la xaar. Téere bi ngeen gis mooy xaritu Biige bi moo ko fi indi ne moom moo si teg bëtam. Nee na moo si teg bëtam bi bët batoor di jël téere bi di ko jox ndaw si, ndaw si suul ko pour woo Biige mu ñëw taxaw ci. Bi ko Biige dëggee ba pare nag laa dem suli ko, bi mu ko sulee ba pare def ko sama saak pour indi ko wan leen preuve bu leer naññi. Parce que nit ki buy wax dafa war a indi preuve yu leer naññi. Après nag ci la yaay Biige ne soxna si ne ko maa ko gis ma sulli ko indi leen ko pour à preuve ndax nit buy wax day wax lu leer. Maa si teg sama bët, amul leen lu ma ci ragal wala lu ma ci sikk sàkk, leen rek laa lay ñaan mooy bu ma ci feeñ. Nee na bu ko papaam yëg ndax da koy créer ay problème te wax na dëgg gone la te papaam bu ko yëgee mën na kaa créer problème yu dul jeex ne ko da ngay tas famille jàmmoor te muy dëgg ju wér ndax lii problème mu famille la. Looloo tax nag yaay Biige jaaxle torop torop ndax lenn mi ngi naan su ma demee police attaqué wala ma dal ci kawam dinañ ma wax ala gone gi nga fekke te bu boobaa xaritu Biige bi dina ci feeñ te bu boobaa papaam dina ko yëg te feeñ googu lay bañ. Ci la jaaxle nag trop. Yaay ji ci la gën a jaaxle nag, jabaru àll bi ñëw di ko jox si mu naan mais yaay ji defar na ko tegal. Ki nga xam ne nag moo di Biige ñëwaat na ci école bi tooxaat ay xaritam, xarit yaa ngi taxaw di waxtaan mais moom boo ne koo jàkk rek xam ne moom kii nekkul à l'aise. Moo ngi taxaw gauche taxaw à droite di xool di mais moom nekkul à l'aise. Kii boo xoolee rek xam ne tey moom jëlul décision jàng. Te li gën a garaaw nag deful dara bàyyi ba nga xam ne ñoo ngi dugg ci classe bi pour commencer jàng mu ne waat këndëng, xarit yëpp jaaxleeti nag. Ñu nekkaat cee nëbbu nëppal di fëgg fëggal di laal mais taxul mu yeewoo. Ku nekk saar boo xam nag tari nga ko mais grand bi nag moom nee na leen est-ce que du junne Maymuna ndax moom jàpp na ne élève bu nekk ci école yi di daanu rek junne Maymuna la dugg. Ku nekk wax sa xalaat ki naan junne loolu moom bari na Sénégal xam nañ loolu. Ñoom ñëpp nag seen xel yi dem ci junne Maymuna mooy dugg ci école yi di faagaagal xale yi jigéen yi. Cey bët batoor yaa bon de bët batoor. Xale bii daal li ko daal leen rek la jàpp la wolof waxoon lu ne sañ ak i dégam ku ne ko ŋajji da nga ne yajji. Yaay Biige jaaxle na torop mais gis na maire bi nga xam ne moo ko njëkkoon a dimbali bañ naree liggéey Biige liggéey bu bon boobu. Maire bi nag dafa nekk maire bu am xam-xam te muy gis. Après ci la ko yaay Biige waxoon ne ko bu subaa naa la seet si mu ne ko li ma gis dafa munta xaar moo tax ma ñëw fi. Maire bi ne ko tuuti sa doom nga ñàkk ko sa doom dina dee. Ci la yaay Biige nag xawee tiit décrassé wu. Maire bi ne ko sa doom moom leen rong ngay solution bi nga génnee ko école ba baa dina dee. Ay kaa am na nag ay bët batoor yaa bon. Yaay Biige mu ne ko kii isaan mi ngi waaj a am bac. Maire bi ne ko bac ak lépp a yem boo ko génnee wut école bi dina dee. Maire bi nee na ko yéex ngaa jóg ndax ki ngay bëreel jekku na la te wóor na la ci côté bu nekk génneel sa doom école bi balaa dee. Yaay Biige nag def ko kaal. Biige nag moom mu ngi nelaw yëgagut lan la gaal gi li riir. Après nag directeur moom nee na ko naa bàyyi ba Biige yow ma wax ko mu dem seet yaramam ndax ins bi nga nekk ci école bi di daanoo ko jóg wala mu dee fi loolu daal la ko bëgg a wax mais xamul lu mu ko war a wax ndax wóorut. Ñu defal la analyse générale ñu xool sa yaram bi yëpp kaw ba suuf ba xam dara jotu la. Biige ñëw wax li ko fi indi médecin bi ne ko 200 000 francs pour ma mën laa seetal sa yaram seet yaram rek 200 000 subhanallah. Biige affaire yi def ko kaw mu ne 200 000 francs loolu fan laa koy jële. Waa ji ne ko sa papa am na xaalis te médecin bi xam na ne baayam am na xaalis te bëgg na doomam te xam na ne lépp lu mu ko laaj ci xaalis dina ko ko jox. Après ci la bëgg a Biige génne ñëw wax ak xaritam boobu. Ki nga xam ne nag moo di Biige génn na wax ko ko ne ko waa ji 200 000 la ma laaj mu ne ko 200 000 dafa cher trop. Xarit bi ne ko foo ko jëlee mu ne ko xanaa ma dem seet sama papa. Cey bët batoor yaa bonde xool ko di satam bu ñaaw boo ko gisee rek ca waañ ba la jëm leer na ma te saa yoo ko gisee ci waañ bi xamal ne kaala am na lu mu bëggati te xam naa nag tey moom ca maar la jëm ca baay ba. Moom kay waañ bi dina sunguf nit baa mu reen nit baa mu xoojal la. Ins bi nag ca jóge na ci Biige ca baayam la jëm cay lii ay yaa bon bon. Batoor moom nee na Fanta lu tax ma nekk ci kër gi nga yekk te woo moom. Fanta ne ko maa ngi jeex du jox ko guddi gi. Fexe na ba dàq Fanta pour mu génn waañ bi moom nag sim na lépp. Mu jël ñaari loxaam yi dugal leen après mu jël sunguf si def ci jaxase jaxase ba maase woo Fanta. Fanta kenn réew ko te gën koo waye di ndax moom saa yu Batoor defee li muy def ba pare moom lay jox mu yóbbu. Xam naa ne moom luy jiiñ njaag njaag la xam na lépp mais dafa noppi. Maar nag ci la jógee dem di añ daat koy laaj ne ko ala Batoor mu ne ko ala sagar mu ne ko dafa génn mu ne ala Batoor ndax dafa añul mu ne ko Batoor daal mi ngi ci biir kër gi. Ki nga xam ne nag moo di maar toog na bay waaj a añ xel mi dem ca la ko yaayam waxoon ne ko yow ñaari jabar nga yor. Ki nga xam ne moo di Batoor ak.
Ak Mareetu ñu lay jox añ te ñoom ñaar sukk ñu lekkuñu ngay lekk. Mu ne ko daal ñaari soxna nga yor, bu ci kenn lekk, bu ci kenn togg ngay lekk te ñoom lekkut. Soxna Batoor moom am na doomam, bu toggatee bu lekk na doomam lekk. Ci la xelam dem nag. Xalaat na li ko mère bi wax, mais dafa xaw a hésité xool li ko mu xaw a xalaat ne Fanta sànq bi mu koy laaj loo togg dana ko yéene laa ci. Ki nga xam ne nag moo di bët bu door dafa génn ñëw di xool si maar ba xam lekk na lekk gi am lekkagut, ndax moom xam na li mu def. Ins bi nag dafa xaw a kontaan ndax dégg na kuddi di cag-cagi te xam na ne maar bu lekkee lekk gi lépp lu mu bëgg rek da koy def. Ay bët bu door yaa ñu lakkal yow de, xam naa ne moom ñi feesal sawara ci ngay bokk yow. Waaw baax na, yow moom bis boo lekkee ceeb bi, ay boo lekkee ceeb bi. Bët bu door moom bonam gi yëpp tey mi ngi siin di ree ndax dégg na maar di kaj kajal kuddi yi, moom jàpp na ne maar a ngi lekk te dara sotteegu si maar mi xoolee ma nee naa daal bu lekk ceeb bi maar. Maar bu lekk ceeb bi di bég ci yéen nag, yéen ñi bañ maar lekk leen ci suuf ngeen commentaire vidéo.